Fëgg jaay dafa yaatu, maanaam fëgg jaay dafa nekk lu yaatu nga xam ni ñi fiy suturloo dañoo bari. Moo tax yu mel nii bu amee, faaw ñu génn wax si, faaw ñu génn wax si. Tey jii ku mel ni man njool, man tey jii man naa dem defi leneen ndax am naa beneen métier. Man damay ñaw, man amul lu ma mënul si ñaw. Bépp yëre boo gis muy yëre olof, maa koy ñawal sama bopp. Ay yëre yu rafet laay ñaw. Ba pare damay dem géej, damay dem géej. Am nañ ay gaal. Tey jii bu ma neexoon bàyyi fëgg jaay, bàyyi lépp, bàyyi Colobane di dem géej, mais du ma ko def parce que man dafa am ay nit yu nga xam ni man maa tax ñu dugg ci fëgg jaay, maa leen nandal fëgg jaay ba tey ñu tax si jabar, am seeni doom, di si dimbal seeni waajur. Kon tey bu ñu nee fëgg jaay dañ ko fiy jële, dañuy génn ñu wax. Ministre bi man sama xarit la, sama xarit la. Fanaan naa këram 2 fan, toog naa moom si saalam, ñu waxtaan lu bari si Sénégal. Mais tey xëy na erreur mën na am mu wax lii mu wax, mais fëgg jaay moom buñ ko sax jéem a naan dañ koy éliminer si Sénégal wala dara, parce que ñiy wàcce conteneur rek instant bii nii, maanaam waxuma la dara, mais port liñ fay daj bu ñuy wàcce conteneur rek noonu lay méttee. Te tey jii maanaam doole yamul. Ki mën a jënd jiinu fëgg jaay 3000 ak ki mën a jënd jiinu pere 7000 bokkuñu. Ki mën a jënd tiset fëgg jaay 1500 ak ki mën a jënd tiset pere 7000 bokkuñu. Loolu lañ war a xalaat. Doole yamul, nañuy xalaat néew ci doole yi. Te xam na te xam tamit maanaam assemblée bi nekk si biir Assemblée nationale bokkut ak assemblée bi nekk si biti. Assemblée bi nekk si biir kii assemblée nationale, nañuy xalaat assemblée bi nekk si biti. Loolu dong la. Mais ñun ñëpp benn lañ, nañuy jàppale askan wi. Tey jii jeunes yi bàyyi nañ mbëkk mi, ñu si bari bàyyi nañ mbëkk mi ne si réew mi di jaay fëgg jaay. Ma xamal la loolu mu sa xam, ma xamal la benn affaire boo leen xamul. Da ngay gis ay taximaan yuy taxi sax, buñ wàccee dañuy jaay fëgg jaay. Nga gis ay maçon dañuy jaay fëgg jaay. Man am na étudiant yoo xam ne man maa leen dugal si fëgg jaay ak ñeneen ak ñeneen. Kon nañ jël loolu teg ko si suuf. Instant yi doxal réew mi lañ wax, doxal réew mi, mais luy gàllankoor réew mi waxuñu ko, waxuñu si dara. Te lii nag faaw ñu wax si, faaw ñu wax si, parce que dafa bëri ñu si yëngu. Man waxuma sama bopp, parce que man am naa yeneen métier yoo xam ne mokkal naa ko, mën naa ko, mais damay wax parce que fëgg jaay si lay yëngu, dafa bëri ay doomu aadama yu si yëngu. Nañ jël loolu teg ko fële, loolu nañ ko jël teg ko fële.